Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñuy ànd ak RFM. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan sëñ Fall yow moo ne bu ma nekkee Thiès it yow nga jàll ci wet ga ca Cilmaxa. Tey mbokk yi, titre bi benn la ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, muy ubbite l'école ren gi 2020 2021, 12 ci weeru novembre 2020, gune yi war a dellu ci classe yi. Da ca am lu ci ñuul nag mooy daa yemook jamonoy mbas ci réew mi, waaye it fenn fi ak cooxe ci wàllu ñàkkam ndox ci daara yenn yi, naka noonu ñàkkum jàngalekat. Loolu lépp lu ñuy ànd càmbar ndoor ko ak yéen, mooy titre benn bi ci xibaar yi ci kanam tuuti. Kon ak yaatal ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu daal di tàmbalee xibaar yi ni ñu ko waxee ak ubbiteg l'école ren bi atum 2020 2021. Ginnaaw bi nga xamante ni jàngalekat yi ñoom dellu nañ ca classe yi ay bés bi nu génn alxamis, tey jii nag ñii di seeni ndongo ñooy ñëw ngir ñu tàmbali njàng mi. Ndax anam yëpp daal dina teew ngir ubbi tey jàng tey gi? Ak ñun ci jokkoo bi Ndongo Ka. Ndongo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Ni nu ko waxee ci wàllu wa nga fare banlieue Ndakaaru, lees fa seetlu ci wàllu daara yi ak it ndax manees na yaakaar tey jii ubbite gu jaar ci yoon?
Waaw, jàppal ni fii ci Pikine nag, fu ci demee ni kii CM Serigne Cheikh Anta Mbacké, maa ngi fi ci 7 heures. École yi ubbeegul woon, waaye fi mu toll nii nag ubbi na. Élèves yi tàmbali nañoo ñëw, professeur tamit am na fi ñoo xamante ni tàmbali nañoo dikk fi mu toll nii. Waaye ubbi teg l'école ren ji dafa tombeek jamonoy mbas, El Hadj Assane, ba tax na ki nga xamante ni mooy principalu l'école bi di CM bi, waxtaan na ak moom léegi léegi. Li ñu xamal mooy am na leen loo xamante ne ni ci mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ngir fàggandiku lii di jàngoroy coronavirus, lenn li mënees na koo matale, lu ci demee ni ki raxasu bi, ndaxte ci buntu l'école bi teg nañ fa ay raxasukaay. Élèves yi tamit ñu ngi takk seen ko masque. Waaye li nga xamante ni daal mooy xaw a ami jafe-jafe ci ñoom mooy dandante bi ci biir salle de classe yi, ndaxte nee na ay table banc am na fi, waaye salle de classe yi moom moo doyul. Te tamit li nga xamante ne moo di élèves yi tamit dañoo bëri, ndax école bi bokk na ci école yi nga xamante ni ci banlieue bi moo ëpp li muy dalloo ci ay élèves. Leneen li tamit moo di ubbi tey jàng tey, peut-être fii ak ci kanam tuuti daañu am xam ndax lu fi doon réalité la, ndax mën na ko fee doxalam déet. Loolu nag dañ ci dikkaat amaana fii ak ci kanam tuuti.
Jërëjëf Ndongo, ñu jàll ba Tamba ak Moussa Oumar Gueye. Sëñ Gueye, ñu ngi lay ziar.
Alaaji Assane, ñu ngi lay fay.
Ndax di ngeen mën a respecter distanciation, ndax cet gaa nga fa, masque yeeg yeneen ngir gunge gune yi ci ubbite gi tey?
Jërëjëf. Xam nga Tambacounda dafa nekk benn diwaan boo xam ni Sénégal yëpp seede nañ ni jëloon nañu ay effort yu am solo ci xeex feebar mbas mi. Ci noonu itam ci wàllu établissement scolaire yi ñu ngi doon seqi ay jéego, donte woon nag umpale wuñ ni Sénégal moom li ñu soxla ci établissement yi, muy ndox mu doy, muy ay abri provisoire ngir ñu jëlee ko fi ak yeneen ak yeneen, dafa nekk li nga xam ni du ci benn fànn rek lay mën a sotti. Waaye nag nu mu mënte di demee, ginnaaw 7 heures la ñu demoon ci école 1 muy Batou Diarra, fekkuñ fa kenn. Ñu dem ci Souleymane Agne, fekk ñu fa woon kenn. 7 heures la woon. 8 heures ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy ci IEF, inspection de l'éducation et de la formation. Xam naa ni dañ koy laaj ci tënk rek yan disposition la ñu jël, muy inspecteur de l'éducation et de la formation. Nga wax ñu, yaa ngi direct RFM, yan disposition ngeen jël ci ubbi tey jàng tey?
Waaw, jërëjëf Moussa Omar, maa ngi lay nuyu, di nuyu également auditeur RFM, di wax ne fii ci Tambacounda disposition yëpp jël nañ ko pour que ubbite école bi jaar yoon. Désherbage bi def nañ ko pratiquement. Boo xoolee également école yi amoon problème de matériel yëpp, muy lave-mains ak gel ak yëpp, am na lu ñu leen jox, am na stock bu fi nekkoon, ce qui fait que ku ci am jafe-jafe rek jox nañ la. À ce niveau là je pense que amul benn jafe-jafe par rapport ak fii à Tambacounda. Jàngalekat yi doy ñu, waaye ñu ngi xaar sortant yi. Ça veut dire que li manqué woon, incha Allah, parce que résultat yi génn, ñu waroon admis nañu ba résultat yi génn démb rek jot nañ ko, liste bi war a ci Sénégal yëpp, affectation yi moo des, donc loolu du yàgg. Mais en attendant école yi mën nañoo fonctionner. Donc école bu nekk am na enseignant. Yi fi amul woon enseignant également, école yoo xam ne seen directeur dafa demoon, dañ fay envoyé kenn, loolu bi commencé en attendant que ñeneen ñi ñëw daal di complété. Loolu moom amul benn jafe-jafe fii au niveau de Tambacounda. Mën nañu wax situation bi daal vraiment c'est baax na daal pour une bonne reprise.
Donc Alaaji Assane Gueye, Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Inspecteur de l'éducation et de la formation joxe ay tegtal ni ñi ngi fexe ba respecté ubbi tey jàng tey fii ci Tamba.
Incha Allah. Moussa Oumar Gueye, jërëjëf. Ba tey ci xibaar yeeg RFM, ubbi tey l'école ba tey jile, gone yi en principe ñu nga ca 8 heures tegal na 4 ci minute. Ñu ngi ak Abdou Fati, jiite SELS authentique. Sëñ Fati, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Assane.
Ubbite gi ak ni ngeen ko gisee yéen en tant que jàngalekat waaye syndicaliste ci wàllu ndax yëpp yëpp teew na ngir ñu mën a am yaakaar ci ubbi tey jàng tey gi.
Waaw, ubbite bi, El Hadj Assane, ñun xaaruñu ba tey pour interpeller nguur gi. Ça fait une semaine interpeller nañu nguur gi si protocole sanitaire bi, parce que école ren bi dafa particulier, si mbas mi lañ jóge. Wax nañu nguur gi école dañ ko war a anticiper. Li ñu doon def depuis 1960 la ñu war a dépasser, mooy teel a impliqué communauté bi, bay école yi, defar classe yi, désinfecté, indi enseignants yi ñu teel a ñëw. Wante dafa mel ni, El Hadj Assane, jànguñu dara si mbas mi, parce que tey mbas mi dafa ñëw war nañu suñu école dañ ko war a équiper, suñu école dañ si war a def ay gaanuwaay, suñu école dañ si war a def ndox, suñu école dañu war a anticiper matériel bi. Mais soo xoolee tey, pour la plupart école yu bari, matériel bi nga xam ne moo war a tax geste barrière yi dëgër, matériel yi nekku fi. École yu bari kenn bàyyi ko, école yu bari kenn defaru ko. Li ngeen yàgg a wax, nañu teel a def examen bi, joxe enseignants yi au début. Ba tey recruter nañu ay enseignants, mais enseignants yi kenn affecté gu leen. Moo tax vraiment 21e siècle la ñu nekk. Bu ñu naxante, bàyyi rangen bi ñuy wax waaw, toutes les dispositions sont prises, autorités yi nekk fi comme sànq IEF Tamba bi naan waaw, tout marche très bien, jéem a naxante. Or ñëpp xam nañu l'information est décloisonnée. Nañu fexe jàng dara si mbas mi. Suñu jàngul dara si mbas mi nag, c'est dommage pour le peuple sénégalais.
Maintenant, on n'a pas le choix, peut-être ubbi et puis rectifier au fur et à mesure.
Incha Allah, ñun de suñu taxawaay, taxawaayu démb ak taxawaayu tey, mooy ba ñu wootee le 5, enseignants yëpp sont sur place. Ba tey enseignants yi ñu ngi sur place, enseignants yi ngi jéem, suñu directeur d'école yi, suñu principaux yi ñu ngi jéem di trouver ay trucs ak ay astuces pour jéem effectivement manquement yi am, ñu xool naka lañ koy contourner. Mais ñun ay jàngalekat la ñu, c'est vrai, war nañu fexe école bi dem, mais également communauté bi, maire yi, président conseil départementaux yi, ñëpp war nañ si jàpp ndax ñu dépassé situation yi nga xam ne dañ naan prip rek ñëpp commencé.
Justement, communauté bi moom engagé wul noonu de, parce que suñu déggee ñu naan école yi ay ñax ak yooyu, wax dëgg Yàlla, gox bu ca ne askan wa fare, mairie, les autorités locales, bu communauté bi engagé woon ni mu waree ci école bi, du ñu am jafe-jafe yooyu.
Waaw, loolu tamit muy dëgg. Gis nga li nga wax dafay dëgg ba nga xam ne man boor bi ma dëkk, booru Bargny, communauté bi dafa engagé wu ne xale yi kat jànguñu 3, 4 weer jànguñu. Communauté bi engagé wu, étudiants yi, professeurs yi nga xam gox bi la ñu dëkk, def ay cours de rattrapage, def ay cours de renforcement. Mais moom la taxawaayu communauté. Maintenant il faudrait que maire yeeg ñëpp informé comme yéen ni ngeen di informé, communauté yi jàpp suñu si jàppul rek, école bi suñu école la, làmbaay da ñaaw.
Dëgg la, Abdou Fati, jërëjëf. Ñu wéyal waxtaan wi bi yoon ak kilifa gi yore wàllu formation communication ci ministère bi ñu dénk njàng mi, Mouhamadou Moustapha Diagne. Sëñ Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Assane, maa ngi lay fay bu baax waay.
Jërëjëf. Gis nga, déglu nga waxtaan yi, rawatina syndicat yi gis ne warees na indi jubbanti lu jëm ci wàllu équipement, jumtukaay yi ci école yi ak ñàkkum ndox mi. Foofu loo fay tontu?
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Parfois sax man ay réer may xaw a jàpp. Parce que vraiment bale école, nettoyer ko, loolu directeur école yi, principaux yi ak proviseurs yi, avant Covid bi, chaque année dañ ko daan def. Am na ci lu bëri soo xam jarul xaar état. Bi ci tegu, état bi aussi bi ngeen di appuyer en relation avec mairie yi, conseils départementaux yi, pour donc vraiment ndax pandémie bi ñu mën a gën a nettoyer, gën a désinfecter ak yooyu. Mais loolu nekkul problème. Bu leen dégg da ngay defee ne école yi dafa, école Sénégal yëpp dafa am ñax, école Sénégal yëpp ndox ma dafa nekk, et cetera. Mais loolu tamit du nekk loo xam ne image bu baax la. Il faut aussi parfois ñu wax ngir dëgg. Ñuy wax loo xamante ni bii boo demee ci terrain bi da nga ko fi fekk. Naam, am na école yoo xamante ni bii mi ngi ci ndox mi ndax inondation yi. Du école yëpp, am na quelques écoles yoo xamante ne bii peut-être ci àll bi, il faut ñu mobiliser wu pour bay kook yooyu. Mais bu fekkente ni wàllu masque la, état jënd na ko, ay gel, état jënd na ko. Te loolu nekkul loo xam ne war na jaaxle état.
Dafay tekki ne jafe-jafe yi tuuti na pour gàllankoor ubbi tey jàng tey.
Mais bien sûr, nit ñi aussi tooguñu rek di xoole, parce que parents d'élèves yi, muy jàngalekat yi, muy administration bi, mais taxaw nañu pour école bi ubbi, te école bi lay ubbi.
Boo demoon ci terrain bi, école bi dañu ubbi, xale dañu jàngi, ndax loolu lañ fi nekkoon di wax ci reprise bi daa mënta nekk. Fait finalement reprendre nañu cours yi. Te finalement def nañ suñuy examen bii tamit, daañu reprendre cours yi, xale yi daañu jàng, te li ñu war a def yëpp dañ ko def malgré pandémie bi.
Daañu jàng. Maintenant, il faut ngeen tenir compte des critiques ak remarques pour jubanti au fur et à mesure.
Non, je suis parfaitement d'accord naa ci loolu. D'accord naa ci l'école, mais boo seetloo école yooyu, chaque année du mat 100 école. École yi nga xam ne dafa nekk ci zone critique, maanaam ñu nord inondation wala ñu war ko bayat ak yu demee noonu, du mat 100 école. Je vous dis, d'ici une semaine lépp lépp dina dox, parce que ki lay waxee jàngalekat la, ñun ci école lañu nekkoon. Première semaine bi, gars yi daañu xool fu manquement yi nekk, après ñu corriger ko. Mais la plupart des écoles du Sénégal sont fonctionnelles. Te cours yi mën na faa commencer.
Incha Allah. Jërëjëf Mamadou Moustapha Diagne, ñu koy gërëm, moo yore wàllu communication formation ci ministère bi ñu dénk njàng mi. Kilifa ga jiite boobu ministère, monsieur le ministre Mamadou Talla, ci xibaar ni mu ko baaxoo defe, dina amal tournée am ci école yenn yu capital bi di Ndakaaru suba tey gi ngir xoolal boppam fu nu toll ci ubbite geeg nam fa tëddee. Naka noonu it ci mboolem diwaani Sénégal, inspecteur d'académie yi dinañ def lu ni mel, sol seeni dàll ñoom it xoolal seen bopp tolluwaay li ñeel école bi. Mairie Ndakaaru am ci taxawaay bu rafet boobaak léegi. Yéen a ngi fàttaliku wàllu lait à l'école, meew mi ngir tu tànk yi, dañ ko fas yéene ñoom daal di dekkilaat. Mairie Ndakaaru, njiit la soxna Soham Wardini, am na leen lu ñu ci bëgg a toftal sax, mooy wàllu wér-gu-yaram ci l'école yi, ay infirmerie yu ànd ak équipement yi ci war, ay ambulance ak yeneen. Ñu déglu ko moom njiital mairie bu Ndakaaru, soxna Soham Wardini, ak Nafissatou Sylla.
Lait à l'école bi, primaire moom lañ ko daan def, école primaire, te ñun yoreetuñ école primaire. Léegi lycée yi lañ yore ak collège. Waaye comme ni ma la ko waxee sànq rek, recevoir naa fi benn principal de collège boo xam ne moom nee na day def fondé à l'école, parce que li mu seetlu mooy am na xale yoo xam ne dinañ ñëw école duñ ndékki, am na ñoo xam ne même buñ ndékkee duñu añ, am na ñoo xam fa la ñuy yendu te duñu indi sax lu ñu lekk bu heure añ jotee. Kon lu mel noonu ñun war nañ ci mën a liggéey ak suñ directeur de l'éducation, seet ba xam nan la ñu mën a trouver ay solution yoo xam ne képp ku ko bëgg a def loolu ci sa établissement, ville de Dakar dana la war a mun a accompagner pour nga fexe ba loolu am, ñuy jox xale yi ñu lekk. Santé à l'école, ñun prévoir nañ ñeenti infirmerie yoo xam ne bu ci nekk ci 4 IEF bu ci nekk dina am benn infirmerie boo xam ne dañ koy tabax, équipé ko, utal ko ambulance. Bu ko defee xale yi dinañ mën di seet seen wér-gi-yaram, di toppatoo seen santé. Yooyu moom yàgg nañ koo def te xam naa ne dañ continuer di ko def itam. Prochain budget, incha Allah, bu ñu voté budget bi rek danañ ko mën a def.
Madame le maire Soham Wardini, maire bu Ndakaaru, ci taxawaay gi ñeel l'école yi. Ci weneen wàll it, 200 millions yu mairie bi génne ngir école yi ci wàllu matériel, 8000 ci masque yi nga xamante daan ko séddale ci lycée yi Ndakaaru, 4000 ngir collège yi, ci wàllu kon xeex beeg mbas mi, muy lu association parents d'élèves yi rafetlu lool. Jafe-jafe ci wàllu njàng ca Kaffrine, lu jege 300 ci jigéen ñoo xamante dañoo gis ne daal dañoo bawoo ci l'école yi ndax sëy yu teel, mariage précoce yooyu moo daal di gàttal dakk seenam dakkal seen njàng, ngeen baal ma. Kuréel gi di SCOFI, ñoom dañoo taxaw nag ngir xeex loolee, rafetlu wuñu ko benn yoon. Fas nañ yéene kon daal di xeex ñu ne ak sëy yu teel yooyu yàq njàngum gune yi. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mission bi Assemblée nationale taxawaloon ngir mu leerlu ci wàllu waame gi ak lu jëm ci yorin wi, seen rapport tey jii incha Allah bu midee dinañ ko jébbal njiitu Assemblée nationale, président Moustapha Niass, ginnaaw ni nu ko waxee loole ñu leen sasoon neb liggéey. Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, immigration irrégulière, 150 doomu Sénégal yoo xamante dañ leen a daal di wàññee ci réewum Espagne, ñoom dinañ fi yegsi ci roplaan wala def nañ ko ba noppi. Ñu fàttali ni 6 fan jàpp 7 ci weeru octobre lanu fi bàyyi ko woon, waaye ni ñu koy waxee dellusiwaat nañu leen, Abdourahmane.
Lu toll ak 150 sénégalais lañu daal di delloo siwaat ci alarba gi. Ñoom ñooñu nag ci mbëkk mi la ñu jaaroon, ñenn ñi yeggi Espagne, ñeneen ñi Maroc.
Dëgg fa Yàlla, phénomène bii man su ma ciy wax du ma sentir sax ne ndawal état la, mais damay sentir yaay.
Ñu indi leen ci ab avion, wàccee leen ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Kenn ci ñoom di ñaawlu liñ leen delloosiwaat, waaye di yokk di wax nguur gi pour mu taxawu leen.
Tey fu mu jaar ak sénégalais si réew mi fii tey ba dee di nga yëngu, surtout ma man, mais na ngeen ñu jàppale. Waaw, marocain nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax koo mën a téye di ko jox ay yàpp, di ko jox lu ne, ceeb lekku, ndox Evian la ñuy naan, meew la ñuy ndékkee, jàppale nañu.
Kon yéen tamit jàppale bu Marocain yi jàppale ñu ba suñu xel daal, yéen tamit dellu leen ngeen jàppale seen doomi réew.
Ñoom ñi nga xam ne mbëkk mi lañu daal di jaar, ñu ci bëri Mbuur, Touba ak Kolda la ñu dëkk. Ñoom ñooñu le 6 ak le 7 octobre bii ñu génn lañu daal di jël gaal yi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Bég lool, xam naa ndam ak gaynde yi la démb. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, loolu rek a neex. Assane, ñu ngi lay fay.
Gagné dafa neex.
Waaw, dafa neex.
Perte métti.
Waaw, perte métti, rawatina nag boo koy reporté di perte.
Mu ngoog, jërëjëf Diagne.
Ma nga noonu Guèye. Ñu doore ko kon bokk match démb bi diggante Sénégal ak ñi nga xam te ni daal ñoo di waa Sénégal ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Guinée Bissau ni ki démb la woon ci stade bu Thiès, foofu lañ ko doon amal. Loolu yëpp bokk nag ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022. Sénégal nag moom moo ca mujj am ndam, 2 bal ci 0 la dal di daan lii di jurtu si. Bitu Sénégal ko njëkk a dugal moo di Sadio Mané di ab penalty, beneen ba nag moo ko pas ki di Opanguet. Sénégal nag ci mujjantal dal di am ndam bi sax moo di ñetteelu jongante ci poule mu koy daal di gagné ci ñett yi nga xam ne jot na ko amal. Kon boo ko gën a dëgëral taxawaayam ci place bu njëkk bi, daal di am 9 poñ ci match googu nag. Na ma ko waxee woon, ñu ko doon amal foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès. Gannaaw bu mu jeexee, Cheikhou Kouyaté ak suñu góol bi di Edouard Mendy yëkkati nañ ay kàddu rafetlu ndam yi nga xam te ne am nañ ko ak itam jafe-jafe bi nga xam te ne daal nemmeeku nañ ko ci pelouse bi. Waaye xel itam dem na seen match bi nga xam te ne dimanche nañ ko daal di amal foofu la ca Bissau ba tey, seen digg ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Guinée Bissau.
Terrain non praticable, mais bon.
Terrain bi neexul woon dara ñu footballé ko, waaye nag li ci gënoon a am solo rek mooy ñetti poñ yi xaaroon nañu, waaye ci mujjantal bi Sadio Mané jot nañ ci génne.
Libéré de ce match et voilà, il y a Sadio qui nous libère.
On a construit notre victoire, on a été patient.
Jot nañu liggéey ba am lii di ndam, mënoon na fi ëpp sax, waaye nag géré nañu. Faw nañu daal di concentré wu, bàyyi xel bu baax a baax ñaareelu match bi suñu diggante ak Guinée Bissau. Xam nga ay match moom amul ay état d'âme, maanaam football football la, ku mën sa morom duma la.
Voir, sourire et parler, y a pas de souci sur ça.
Di jaajëfal Seydou Nourou Ba moom nga xam moom moo tekki yooyu la kàddu ak Omar Ba. Ñu daal di kon bokk wax ci ba tey ci googu lay jongante diggante Sénégal ak Guinée Bissau, ndax bu mu jeexee itam sélectionneur bu Guinée Bissau yëkkati na kàddu wax ci gile jongante. Moom ngay wuyoo turu Bassirou Kandé. Ba tey ñu daal di ko déglu.
Non, c'est la match. Ce ballon, c'est comme ça, non?
Waaw, football noonu la rek. Sénégal dugal na ñaari but, ñun nag am na ñetti occasion daal di raté yëpp. Ah, léegi li ci des mooy gën a liggéey rek, fexe ba dimanche bi di ñëw match bi xam ngeen ne Guinée lañ koy joué, dinañ fa am sunu public. Su ko defee ñu ne ñu jéem a xool naka la ñuy def rek ba gagné match boobule. Sénégal tamit du équipe boo xamante ni équipe bu ndaw la, équipe bu mag la, weesu na sax Afrique, équipe mondiale la. Ñun si sunu wàll li ñuy des la mooy gën a góorgóorlu rek.
Nos équipes, nos pays, mais nous allons continuer à travailler.
Googule match nag, fédération bi mbébétam moo di ñu waroon ko kon bokk ñu dal di ubbi li nga xam ne moo di stade bi ba tey, ñu dal di contrôler nombre de personnes yi nga xam ne ñoom ñoo fa dal di dugg, waaye CAF daf leen dal di bañal lu ni mel. Ba tax na match bi ab huis clos la, waaye ñàkkul woon ni amoon na yenn ci ay nit yi nga xamante daal amoon nañu googule privilège ngir daal di teewee googule jogante. Ñoo des ak Youssouf Bodian mi nga xamante ni moom moo ñu nekkaloon foofu la ca stade Lat Dior bu Thiès ni ki démb.
Ay téeméeri spectateur ñoo nekkoon ci tribune couverte bu stade Lat Dior bu Thiès. Bokk na ci ñoom Abdoulaye Diouf.
Mbégte rek lañ ci am ñun fii ci Thiès. Nga jógee ci 10 mois yoo xam ni seetaanoo football, nga xëy ñu indil la équipe nationale. Kon mbégte kese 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 lañ ci am. L'essentiel est là. Sénégal gagné na 2-0. Sénégal am na 3 points de plus, baax na, wante nag Sénégal dañoo soxla gis football boo xam ne football bu rafet la.
Cheikh Diop bokk ci 12e gaynde bu Thiès, mu ngi sol couleur nationale yu Sénégal, yor benn vuvuzela ci loxo bi, waaye match bi bi muy door ba ba muy jeex siiflool benn yoon.
Malgré li ñu nekk 12e gaynde ak xadar gi ñu am ak ni ñuy supporter tout ça, tey on est resté immobile parce que kenn sant ñu pour ñu supporter tout ça, dañu obligé di seetaan. Moo tax parmi mes amis ñi nekk ci biti, bi ñu ma gisee dañ ma woo téléphone ni ma: «Mais yow supporter, yaa ngi toog di seetaan rek.» Or que peut-être xamuñu ni huis clos la, kenn autorisé wu ñu supporter, parce que aussi comme CAF loolu la santaane, il faut que aussi ñu respecter li nga xam ne moom la santaane.
Bokk na ci ay fukki membre 12e gaynde bàyyi ko Ndakaaru, Cheikh Tidiane.
Ñun sénégalais dañoo namoon gis suñu joueur ci boppam, parce que suñuy toog di leen seetaan ci télé bi, tey bu ñu ay gisee ñi ñëw fii suñu équipe nationale du jouer fii nii, mbégte la ci ñun, contentement lañ ci am. Dañuy sant aussi di ñaan Yàlla feebar bi dañ ci Sénégal ba ñuy munaat rencontre yi, ñun supporters yëpp ñu mun a ñëwaat et pratiquement 12e gaynde ñëwaat defaat prestation bu grandiose fii ci stade bi aussi.
Ci ab stade Lat Dior boo xamante ni daanaka tekk tekkaara la def, ay supporters seetaan équipe bu Sénégal boo xamante ni moom it li muy yëngu bëriwul. Tàngooru Thiès bi daal di gën a jafel match bi ci gaynde yu Sénégal yi nga xamante ni def nañu li leen war, maanaam gagné Continuer di jiitu ci groupe I bi.
Ci groupe I bi nag, na nga ko waxee Youssoufa Dieng, Sénégal moom moo fa daal di jiite. Ñaari place bi Congo moo fa daal di nekk. Moom nag ni ki tey jii dina daal di dalal foofu la ca Brazzaville ñii di waa Eswatini, féete ci place bu mujj bi ci classement bu groupe bu Sénégal. Ba tey ci googule jongante diggante Sénégal ak ñi nga xamante ni, ba tey ci wàllu jongante ñeel résultat yi nga xamante ni daal ñu ngi ko amal niki démb ci jongante ñu doon amal. Guinée moom dafa daal di am ndam 1 bal ci dara diggam ak ñii di waa Tchad. Mauritanie daal di match nul niki démb, un but partout diggam ak ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Burundi. Même score diggante Kenya ak ñii di waa Comores. Guinée équatoriale moom dafa daal di daan Libye ca déplacement mu doon amal démb foofu la ca dëkkam 3 bal ci 2. Daal di waxtaanee jongante xarito yi nga xam te ni ki démb ñu ngi ko doon amal ñeel équipe yi nga xam te ñoom ñoo nekk foofu la ci Europe. France nag moom démb daal na am mbetteel ci diggante mag ñi di waa Finlande. Finlande moo ko daal di daan 2 bal ci dara, donte sax France ñoom mën nañoo jàpp ni daal ca ndorteel gi lay jongante dañoo daal di remanier seen effectif, jël ñi nga xamante ni daanaka en temps normal mën nañoo jàpp ne sax duñu woon ay titulaire, waaye ba yëf yi jaxasoo lañ daal di dugal titulaire, waaye boo fekk na yëf yi daal di farankulaay. Danemark daal di am ndam 2-0 diggante mag ñi di waa Suède. Belgique daal di daan Suisse 2 bal ci 1. Allemagne ak République tchèque, Allemagne ka daan 1 bal ci dara. Pays-Bas ak Espagne, un but partout ci choc boobu nga xam ne ñu ko doon amal niki démb. Pologne daal di daan ñi di waa Ukraine 2 bal ci dara. Portugal moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñi di waa Andorre 7-0. Italie daal di daan ñi di waa Estonie 4 bal ci dara. Croatie moom ak ñi di waa Turquie ñi ki démb lañ ko doon amal itam, ndam demul ndam dikkul, waaye ku ci nekk jot ngaa dugal sa morom ñetti but. Alaaji Asan.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu ànd ak soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ba tey xamaguñu activité yi kañ lay tàmbali fële ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. En tout cas loolee la njiital Grand Théâtre daal di xamle ni ki démb weeru mars bi jàngoro ji di coronavirus dugg Sénégal ak léegi, Grand Théâtre ñàkk na gën kaa néew lu tollook 9 million ci suñu koppar, bu ñu sukkandikoo ci Keyssi Bousso.
Balaa ngay foo wér. Donc bu nekkee bu nit ñëwee fi du wér, vaut mieux ñu tëj salle bi, seet ba affaire bi yëpp am, ñu am ci jàmm, parce que aussi xaalis neex na, mais wér moo ko gën. Donc c'est pour cela aussi ñun on perd plus de 10 à 15 millions par mois, mais garaawul, mais wér moo ëpp loolu am importance. Léegi pour le moment on attend aussi gouvernement bi d'ici temps yi di ñëw mu arrêté loolu, mu jox ñu possibilité pour ñu commencer. On a des petites réunions de salle yoo xam ne de 15 à 20 à 100 personnes, mais yooyu pour le moment la salle c'est fermé, amul benn spectacle pour le moment. Peut-être au mois de décembre ou janvier, on attend encore.
Keyssi Bousso di administrateur kon Grand Théâtre bu Ndakaaru doon addu gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ni ki démb ngir daal di annoncé ne ren dina amal benn festival fële ci commune bu Doumgalawo, nga xamante ne moom mooy maire bi. Doumgalawo nekk ci département bu Podor. Festival bi ñu fas yéene ko amal ci njeexitalu weeru novembre gi ñu nekk. Ñu déglu ci kon Keyssi Bousso.
Première édition bi maa ngi koy ne ɗo ɗo en pulaar mooy fii la en wolof. Donc xale yi dama gis année bi xale yu bëri dafa mel ni xale yëpp dañu leen branché wu ñu dem Espagne. Dafa yërëm lu ngay xale yi ñuy dem ci àll bi di dee. Donc je me suis dit peut-être que xale yi ñu ngi déglu rappeurs yi. Rappeurs yi nag ay jeunes rappeurs yu nekk la commune de Doungalaw. Cette année première édition bi dem leen di jël les 10 meilleurs, ñu defal leen benn, utal leen benn CD bu baax, financé ko, jox leen. En ce moment bu amee chaque soirée bu fi amee ñu jël les deux meilleurs ñu joué ci festival Paco Leñol. Am na aussi beneen xale aussi bu war a joué fii, un jeune rappeur mauritanien aussi bu ñëwee, parce que xale yi mosuñu génn Fouta. Mais su ay si samay commune la. Année prochaine peut-être ma def ko départemental, mu gën a yaatu. Donc vraiment dañu war a def xel si xale yi di jël ay gaal di dem, parce que Europe dafa jaxasoo. Ñoom léegi ñoom ñu war a def immigration ñëwaat fii. Ni ma gisee xale yi ni ñuy juubale, ma gis ci télévision xale yi si plage yi di dee, te ay sénégalais lañu. Loolu dafa metti. Donc nag nañ jël ay boy rappeurs yoo xam ne ñu woy wax loo xam ne tere booy fii Sénégal façon liggéey boo fi bëgg am mun ko xam.
Fi la ñu yem ci xibaar yi ñeel aada yi, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ubbi teg l'école tey gi, daanaka yéenekaay boo xëy xool fekk ko fa muy tege. Journal L'As xëy te xibaar bi ci xët bu njëkk ba di ñu xamal ne lu mat 4 millions yi gone la ñuy séntu ñu war a dellu ci njàng mi, di ko amal nag ci jamono joo xam ne ñoo ngi dund ba léegi ci réew mi woppi coronavirus yi. Cheikh Mbow njiital ko si deb di wax ci biir journal L'As yéenekaay ne li ñu dund bi gone yi def examen baccalauréat, bu ñu ci defee jàngat bi war, danañu mën a ubbi école bi ci jàmm ak salaam. Abdoulaye Fane faylu ko ci journal bi, moom mi jiite UNAPES, Union nationale des parents d'élèves étudiants du Sénégal, mi nga xam ne li ñu ñaan kilifa yi moo di fa ñu tegoon seen tànk ci matuwaay ngir fagaru ci woppi coronavirus gi bu ñu ko teggi. Waa ministère éducation nationale, ci kàddu Mouhamadou Moustapha Diagne mi amee seen communication, mi ngi dalal xel yi ci yéenekaay bi. Nee na na xel yi dal, ndax élèves yi ci école yi sax la ñuy gën a nekkee ci sécurité. Sud Quotidien bind ne ubbiteg école ren gi naruta yomb. 4 millions yi élèves ci réew mi yëpp ak 9 junniy jàngalekat ak juróom-ñaar ñoo war a jëlaat yooni école yi ginnaaw 7 weer yu ñu vacances, di ay vacances forcées yoo xam ne mbas mi ko waraloon jugee gu fi ba léegi. Wax nañu ne danañu fexe ba élèves yi duñu tàncaloo ci biir classe yi, waaye loolee journal Sud Quotidien gis na ne du yomb, ndax ci réew mi bari na fi école yoo xam ne seeni banc matul, boole cekkit parents yu bari ñoo ngi ci fant siro gu rëy seen digg ak école privée yi leen bëgg a fayloo 3 weer. Anki dina kay moom it bokk ci yéen kay xëy bokk seenub saak di dem école. Ab dossier di gëstu bu yaatu la xëy def ci ubbi teg école gi ci jamonoy coronavirus bi. Donte nee nañu état bi teg nay matuwaayam ngir aar gone yi ci mbas mi, waaye mbirum distanciation sociale gi, mu di dandante gi war a am ci élèves yi ci biir classe yi, moo nar a xajamel mbir mi. Mbir mi di ubbi teg école gi, Walf Fadjri nee nañu naruta yombit ca banlieue bu Ndakaaru, ndax foofee école yi fa nekk yu bari pare bëgg ay fourniture yu mu jàngee ren, moo tax mu dem sàcc 100 saakoy ngooñ ak 23 jaay ko jënd ci ay fourniture. Waaye jëfam jooje, L'Observateur nee nañu wex na ko xatt, ndax yoon daan na ko 6 weeri kaso. Police sub Sénégal, Vox Populi nee nañu def nañu démb ab xayma, mu di bilan ci seeni intervention ci mbëkk mi di immigration clandestine gi. Nee nañu jot nañoo dabu lu mat 1537 doomi aadama yu jëloon gaal gi bëggoon a mbëkk wutali bitim réew ci diggante Soumbédioune, Bargny, Tëngéej, Mbuur ak Ndar fa ñu leen jàppe. Ñiy yóbbuwaate di passeurs yi, ci weer octobre gi ñu génn jàpp nañu ci ñoom 29, 200 migrants ak 56. Source A nee nañu ñoom la ñu rapatrié ci réew mi démb. Gaal gu ñu jëloon bëggoon a dem Espagne, gaal ga moo suux ci waaxi Maroc yi, ñu rungaat leen ñoom ñëpp, def leen ci avion, delloosiwaat leen ci réew mi. Jeune réew mi L'Observateur xëy nañu xamal lu ñu xewal jamono ji ngir mën cee jàpp ba dumóoyu mbëkk mi di immigration clandestine gi ba génnee ko ci seeni xel. Ay course xaj ak i combat ginaar la ñuy organiser, di ca def ay pari ngir mën ci amub xaalis. Yëf yaag nañu koy doxalee, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Li ci la Sénégal lu jara leeral la. Ubbil journal bi ca Médina Gounass ga ca Kolda la ñu xamal ne kilifa ya foofee mere nañu lool gendarmerie bu Gouloumbou, ndax nee nañu dafa amoon ay taalibe yu demoon bayi ca tooli xalifa bi di Ceerno Amadou Ba, bay ñibbisi am lante ak gendarme yi, ñu jàpp leen, fitnaan leen, dem sax ba teg leen ñu jàkkaarloo, ñu sant leen ñuy mbéjante ci seen biir.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi tey jii, li ci gënoon fës mooy njàng meeg ubbiteg l'école ab tey jile. Gune yi jamono yi ñoo nga ca daara yi ngir rek atum 2020 2021, waxtaan yi ci jamono yi mu tombeel wàllu mbas ci àddina, waaye it l'école yi amul ndox ak yeneen ak lañ ci war a indi ne jubbanti waraloon édition spéciale be ku ci mel ni Ndongo Ka ca Pikine, Moussa Oumar Gueye ca Tamba, waaye it Abdou Fati bu Celso Authentique ak Mouhamadou Moustapha Diagne, directeur formation communication ca ministère éducation. Ci kanam tuuti incha Allah dinañ ci weer ak yéen ci waxtaan wi ñeel njàng mi ak Sowru Sène, njiital SAEMS, mooy doon gan gi tey pencoo geeg RFM. Njàng meeg tolluwaayam dinañ ko waxtaane ak moom. Bokkoon na ci taxawaay gu rafet bu mairie Ndakaaru am ngir l'école bi ak 200 millions ñu ca génne ci wàllu li nga xamante ni mooy matériel, wàllu ko wér-gu-yaram ci l'école yi ak infirmerie ak ambulance ak yeneen googu taxawaay yëpp àndoon nañ ci leeral ak njiital mairie bu Ndakaaru, soxna Soham Wardini. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah.